Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
SOS Njàmbe mu nekk kuréel gu am solo, ànd taxawu mbokki taalibe yi tawat.
Képp ku ci bëgg a barkeelu tamit, mën nga jël si numéro SOS 77 729 60 60 ci turu Maam Cheikh Ibrahima Diouf.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin ibn Abdullah wa ala alihi wa ashaabihi wa habiballahi Cheikh Moussa Cissé radiyallahu taala anhu. Ñu ngi leen di ziyaara bu baax, yéen waa Kër Cheikh Moussa International Ndiamé TV, di leen ñaanal Yàlla it, di am mbégte boo xamante ne ni wax dëgg Yàlla fu ñu ko teg weesu na ko, ndax itte bi nga xamante ne ni yéen a ngi koy def ci bis bu tedd bi nga xam ni Yàlla sun borom war sa gëlal na ko àdduna yëpp. Waaye ñi yëg yëg nañ ko, ñi yëgut it ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla nañu ko yëg, ndax maqaama bi nga xam ni moom la aj Màkka am ci lislaam, maqaama moom la Cheikh Moussa am tey ci jamono. Ndax maqaama aj Màkka mooy kaaba goo xam ne ñëpp dañ koo jublu, mu jublu Yàlla. Cheikh Moussa it defal na ñëpp ba ñëpp jublu ko, mu jublu Yàlla. Kon walillahi rabbul masriqayni wal maghribayni fa aynama tuwallu fa summa waj illaahi. Kon nag li nga xam ne mooy jubluwaay bi, mooy xibla bi, Yàlla xam na ni mooy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Xibla boobu nag, jamono bu nekk dafay xel di feeñ ci ay njabootam. Njabootam googu nag mooy ñi nga xam ne yëg nañ li leen Yàlla sun borom jagleel, yëg nañ li leen sun borom jagleel. Yëg googu nag dara waru ci lu dul ñu dellu sant ko Yàlla. Sant Yàlla nag dafa bari maqaamaat, waaye sant Yàlla ci Yàllaam ji xaqiqatan mooy sant Cheikh Moussa, ndax moo tajjilihaat jëm Yàlla ji ci mboolem taalibe, ndax mooy kanzul azaliya bi nga xam ne moo tase daaru di géej gi bamb ba ruux yépp jot ci leer googu tey. Waaye àdduna ñaari géej rek a fi daje, muy géejug Yàlla gi ak géej ak iblis gi. Génn géej gi nag boo ciy dund yaa ngi dund àllaaxira, génn géej gi nag boo ciy dund yaa ngi dund àdduna. Hatta yonent Yàlla Muhammad, Yàlla da ko waxoon ni ko xuusal ci géej gi jàll, waaye nag bul tooy ci vague yi. Géej googu nag mooy àdduna. Xuus gi nga ci war a xuus di jàll, vague yi nga xam ne moom la àdduna di joxe mooy rëy gi, mooy sées gi, mooy kañaan gi, mooy bañante gi, mooy firaange gi, mooy bëgg daraja gi, moo ko gis yaakaar ne yaa ko gën. Loolu yëpp ay vague la yoo xam ne àdduna moo koy sànni. Dafay baax, dafay yell xaarifina billaahi bi dox ci yoonu Yàlla. Kooku moo mën a doxee makaama yonent bi, ndax moo xam yonent bi. Kooku nag la Yàlla wax ne ko na nga mucc nag ci vague yooyu, waaye nag na nga xuus ci géej gi, ndax ci àdduna nga koy liggéeyale. Mooy misaal mi may faral di wax rek, naan leen gaal googu nga xam ne moom la Xudar bënnoon bi muy ànd ak Moussa. Moussa ni ko lu tax nga bënn gaal gi? Ma ne leen gaal googu mooy àdduna, waaye pouvoir bi mu ëmb moo tax buur yi soxla ko, te gaal googu buur moo ko doon wër. Ñoom nag bënn giñ ko bënn mooy li nga xam ne dañoo wor àdduna jublu Yàlla. Ginnaaw bi leen gaal gi traversé lee ba pare, ñu bënn gaal gi ba pare, ñoom jublu Yàlla. Boo xoolee ci kàddu gi, foofu la Moussa tàqali ko ak Xudar, ndax def ni ko kaay ma wax la li ma def, lu tax ma def ko, nga dem ma dem. Naka noonu li mu def yépp mooy rey liir ba, yàgg nañ ko dégg ci waxtaan yi, ak tabax bi mu tabax miir ba, yàgg nañ ko déglu ci waxtaan yi. Waaye li ci am solo rek mooy bi ñu paree, Xudar def ni ko li nga may laaj naa ma lu tax nga def ko bi ma reyee liir bi, yow Moussa def nga ko. Mu ne ko fan laa ko def? Mu ne ko sa jamono fekk nga ñaar ñu doon xeex, nga ba max kenn ki di leen àtte, kenn ki daanu dee, lu mu la defoon? Mu ne ko dara. Mu ne ko lam la ñàkk def noonu la ma liir bi ñàkk def, kon Yàlla ma defoon lee moo defoon lii. Mu ne ko miir bi ma yëkkati ngay laaj weexal, yow def nga ko. Mu ne ko kañ laa ko def? Mu ne ko yent Yàlla Shuayb bi mu la tarbiya ay njabootam nga leen di wëggal ay gileem, bi nga paree njabooti yent Yàlla Shuayb bi ne la lañ la war a neexal ñu wax ko suñuy waajur, da nga leen wax ni la ñun dañoo bokk ci jaam ñi nga xam ni lépp lu ñu def Yàlla tax ñu di ko def. Kon lu tax nga di ma laaj miir bi lu tax ma yëkkati ko? Kon defoon nga ko. Kon mu doon taxawaay yoo xam ni kenn.
Kenn ku ci nekk ba nga koy wax, mën nga koo wax nit fekk def nga ko, ndax loolu yëpp dal na yonent Yàlla Moussa. Kon ci gàttal rek, waxtu baa ngi dem te seen yitte xam naa ni yaatu na lool. Ñu ngi am mbégte bu baax ci Ndiamé TV, di ñaan ci Yàlla, di dagaan ci darajay Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, li nga xam ne moom ngeen ci nam, Yàlla na leen ko Yàlla defal ci li feeñ ak ci li nëbb. Ndax képp koo xam ne jóg nga pour liggéeyal Cheikh Moussa, da ngay dem rek, da ngay dem rek, ndax lii dem Cheikh Moussa moo koy doxal. Waaye yërëm naa jàmm bu ko yëgul, yërëm naa jàmm bu ko yëgul, yërëm naa jàmm bu ko yëgul. Kon Yàlla nañu Yàlla suñu borom wërsëgalee ñu nekk ay jaam ñuy xitmal Cheikh Moussa. Ndax xitmal Cheikh Moussa jamono ji, wax naa ko góor Yàlla ne leen moo gën yor garaatu xut bu samaan. Ndax Cheikh Moussa mu ñuy bàkke xut bu samaan, romb na xut bu samaan di dem. Ndax ba mu soxlaa garaatu xut bu samaan, daf doon war di laaj ginnaaw Cheikh Ahmadou Bamba kan moo nekk xut bu samaanu jamono. Keroog ba ko Yàlla wërsëgalee garaatu xut bu samaan bi, daf ne dugg naa ci biir wata ba gañe ko. Benn bis kilifa yépp daje ca Koosi, ma dugg ci wata ba gañ ko. Loolu moo ko wax. Kon ba mu ko amee, firndeel na ne am na ko. Waaye ñu koy jiñ ndax yenent nga, mu ne la doon wàcc ci yonent yi day nga wàcc ci man. Ñu koy jiñ ndax wàlliwu nga, mu ne képp ku def 15 fan ci sama kër, ma def la wàlliwu. Kon mooy defar wàlliwu yi. Kon waxatul waxu wàlliwu, waxatul waxu garaatu xut bi samaan. Mu toog ba benn bis mu ni waxtu bu ma Yàlla suñu borom wërsëgalee 12 kele yu mokkal li ci téere bi, ma def ci ñoom xam-xam bi ñu tàllal ko. Keroog bi ko Yàlla suñu borom wërsëgalee 12 kele yooyu, dafa taxaw ni ñeew ma yonent. Kon kooku xoolatul yonent. Kon kan mooy Cheikh Moussa? Loolu moo jar a posé jaam ñi: kan mooy Cheikh Moussa? Yàlla nañu Yàlla dimbali ñu xam ko. Buñ ko xamee, ñu yëg ko. Buñ ko yëgee, ñu di ko jëfal. Buñ ko jëfalee, Yàlla nañu ko nangul. Barkib laa ilaha illallah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
SOS Ndiamé mu nekk kuréel gu am solo, ànd taxaw mbokki taalibe yi tawat.
Képp ku ci bëgg a barkeelu tamit, mën nga jël si numéro SOS 77 729 60 60 ci turu Maam Cheikh Ibrahima Diouf.